Leen ci bu baax a baax. Nee na mi ngi ñaax taalibe yi di leen dénk ñuy gën a mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala, te jaamu gi it ñu sellal ko te fonk ko te jox ko ak xam, te xam ne suñu borom kat képp koo xam ne wét nga ak moom dana la laaj lam la digaloon ba xam def nga ko wala defoo ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk ñuy jaamu Yàlla te sellal jaamu gi. Nee na ginnaaw loolu it mi ngi leen di dénk kenn ku nekk ña nga yilif nga yar leen te jàngal leen te toqante leen ci sëriñ bi ba bu sëriñ bi diglee ñu mën caa dox lañ ci war a dox. Sëriñ bi nee na mi ngi soññ taalibe yi ñu fonk ndigalal sëriñ bi. Kenn ku nekk boo déggee ñu ne sëriñ bi nee na nangam, bul xaar ñu di la ca woo, la nga xam ne war na la ca, nee na nga taxaw ca bu baax a baax. Ndax nee na kër gi kër dañ koo xam ci joxe, dañ koo xam it ci sëriñ bi di ko laaj. Kon nee na bu sañoon na ko bàyyi sëriñ taawoo woon, nga xam ne lu ko sëriñ bi masaana laaj balaa am jàmm daf ko koo jox, nee na loolee dafa nekk ca moom, te bu sañoon danañ ko ci gën a jàppale, ndax ñor na ko lool. Muy ëtt yi nga xam ne dañ koo seq ak sëriñ bi war koo dox suñu diggante ak moom, te muy lu nekk suñu kaw loof, te kenn ku nekk sa ngirub dund dafay sax ci yow. Kon sëriñ bi nee nañ ci marché góorgóorlu bu baax a baax. Nee na ginnaaw loolu nañ maase soppante bëggante, kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom te Yàlla tax. Nee na ginnaaw buñ bëggantee nag te yéenante jàmm, nañuy dimbalante te Yàlla tax, te kenn ku ne li ngay dimbalee sa moromam jàmm, nee na bu ko sa loxo ndeyjoor defee, bu ko sa loxo càmmoñ yëg. Nee na nañ koy def te Yàlla tax, te Yàlla mi tax ñuy def nee na moo nu gën a jege suñu buumi xol. Kon nee na nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Nee na it mbooloo mi fépp fu waay nekk te ab daayira nekk fa, na nga fexe ba xamante ñooña, dem fa bokk ca di jaamu Yàlla, di dox ci ndigalal sëriñ bi, ndax dana bokk ci yiwénal sa mbir àdduna ak àllaaxira. Ndax nee na taalibe Cheikh Mansour Diaw bu sañoon du yem ak benn taalibe ci ak mbaax, bu yem ak benn taalibe ci ak kawe ak tedd nga. Te nee na li nekk ci loxoom bàyyi sëriñ Diaw Mansour jébbal ko ko, taalibe yi ak rakk yi rek a tax mu jébbal ko ko. Kon nee na mi ngi leen ci soññ bu baax a baax, ñu maase ci góorgóorlu ndigalu sëriñ bi waxtu wu ne ñu taxaw ci bu baax a baax. Ñi koy jiite xam nañ ko, mbooloo mi bu sëriñ bi joxee ndigal kenn ku ne xam nga ka lay soññ. Waaye nee na xaar ñu di la woo wala ñu lay wax loo xam ne dañ la cay soññ, di la ca soññaat, di la ca soññaat, nee na loola bokkul ci yitte. Kon nañu yitte woo sëriñ bi, ndax nee na jamono jii nga xam ne toll nañ ci ak ni mu doxee, nit ñi daw wuti jamono bàyyi sëriñ bi gannaaw, lu yàgg-yàgg dañuy daw, dañuy bàyyi la ñuy daw wuti sëriñ bi rek. Te nee na nag li nga xam ne da nga koy mujje nga njëkk ko moo gën, ndax ku daw wuti sëriñ bi kat sëriñ bi wutu la ci sa yitte, waaye ku bàyyi sëriñ bi daw wuti sa yitte, sa yitte dana yeex a faju. Te nee na kat li lay dàq muy faatu dana la jot, te li ngay dàq muy adduna li nga ciy jot du bëri. Ndax nee na bëri na ñoo xam ne la ñuy dàq buñ ko jotee ba jàpp ne fajuk aajoo ca des, ay gàllankoor day taxaw seen kanam. Nee na ñàkk fukk sëriñ bi rek lañ ko teg. Kon nee na nañ bàyyi sëriñ bi xel. Nee na bëri na ñoo xam ne dañuy daw di dem ci ay barab di fa def loo xam ne seen jëmm bopp a tax, te sëriñ bi ñu bàyyi seen ginnaaw yaakaar ko adduna ak àllaaxira, bu seen bopp méttee ñu ñëw, bu faatoo ñu ñëw, bu amee benn yitte ñu ñëw. Nee na nga bàyyi ko fi, man am sa poos dara tax nga ne ko fi ñukk wan ko ginnaaw dem ca àll ba di wuti leneen. Nee na loolu bokkul ci ak mat. Nee na nañu doyloo sëriñ bi. Bàyyi sëriñ Jaw dafa doyloo woon sëriñ Mbàkke Soxna Lo, doyloo ko doyloo koo xam ne bu masaan taxaw ci kanamam wala mu toog ci kanamam day tëx, dootu gis, dootu dégg. Da daan wax ne bu ñu yeggee ci sëriñ ba na ngeen may, buñ fa jógee la sëriñ ba doon wax na ngeen ko jàpp, buñ fa jógee ngeen wax ma ko, ndax su ma demee ca moom dootu ma nekk nit. Nee na doxin woowee nag moom sëriñ Seex da caa teg tànkam, rakkam yi topp ci ginnaawam teg ci seen tànk. Ndax ku dégg waxi sëriñ Modou Diaw ji mu doon wax sànq, nga xam ne lii la sëriñ bi wax firndeel na waxi sëriñ Modou Diaw ji. Kon nee na ñi nga xam ne Yàlla ci mbaaxam ak ndogalam moo leen booleeg Cheikh Mansour Diaw, ñu bokk ci ñi nga xam ne suñu borom Sëriñ Touba da leen a terale àjjana. Nee na dafa bëgg la sëriñ bi waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ko joxee àjjanay jaam ñi nga xam ne seen kër sawara la, mu ne ko tegal ma ko noonu ndax damaa bëgg bu ëllëgee kuy dem àjjana sa njàmbaar dugal la ko.
Nee na la Sëriñ Touba seedeeloon Cheikh Mansour Diaw, sëriñ bi nee na dafa bëgg ci loxoom kenn ku nekk ci ñun liggéeyal ko sa bopp bala ngaa faatu. Ndax nee na sëñ Moustapha mii nga xam ne moo nekk ci kanamam, muy déglu ay ndigalam waxtu wu nekk, te sëriñ Moustapha nawloo ko lool ngir doxinam, seen jëmm yi rek a tax. Kon nee na loola bu amee bëgg na kenn ku ne gis sa bopp ci kër gi. Gis sa bopp ci kër gi ne nan nga koy defee? Bul ne bu ma dikkee sëriñ bi nuyu ma faale ma, su ma dikkee sëriñ bi bu ma nuyoo du ma laaj samay bokk, kon su ma ko nuyoo dama koy wan ginnaaw dem toog ci pénc ma. Ña nekk ca waañ way liggéey ay taalibe lañ yoo xam ne amu ci kenn ku sëriñ bi woon na la demal ca waañ wa nga liggéey. Seen pas-pas rek a fa leen fa yóbbu. Ñay dajale bagage yi balaa ñoo màggal andi ko nit ñi war koo terloo, amu ci kenn koo xam ne sëriñ bi moo la woon ne la defal ma lee, sa pëstéef rek moo la ko may. Kon sëriñ bi nee na fu waay mën a nekk ak ci loo mën a nekk tey wuyoo jaw, bu yitte amati ci kër gi na nga laxasaayu sol saw dàll comme nga nekk ca waañ wa la ñuy def. Te ñu xam ne kër gu riir ña fa dëkk ko riiral, kër gu yëngu ña fa dëkk ko yëngal. Sëriñ bu bëri doole sa jaamu yàlla ak say taalibe seenu pas-pas moo la ko may. Doole ji nag manqué wu fi, bàyyi sëriñ daana ko wax. Dëgg la, waxtu wu ne sëriñ bi di ñuy teg yan boo xam ne des na ko yenu ba ca kanamam ñu yenni ko ko ci bu rafet. Waaye danoo bëgg ñu fàttali ko ne sëriñ bii toog ak i rakam, kenn ku nekk ci ñoom la la ñor mooy jàkka jaak daara ja ak tool ya. Amuñu feneen nit yi, kenn mësu leen a dégg feneen. Ñàkk googu ngeen leen ñàkk a dégg feneen ak seenu ngor rek ko leen ko may. Nit nag bu la topp, boo toppee ci ginnaawam te mu gore te mosoo koo gis ci ak ngoree bi, waxtu wu ne ngay gis yàlla ci jëmmam, war ngaa mën a liggéeyal yàlla ci moom. Nit boo toppee ci ginnaawam te mu gore, waxtu wu ne nga gis yàlla ci jëmmam, boo àndee ak yow jëm ci sëriñ ba nga gis mu def ci loo ca defut, boo nekkee ca kaamil ba mu tari ca loo ca mënta tari, boo nekkee ca rakkaaya mu julli ca loo ca mënta julli, boo dee wax lu baax mu dàq la ko wax, war ngaa mën a am pas-pas ci moom. Te xam ne nañ saaba ya defoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba bokk ci waa ahlu badar, Seexul Xadim def ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Seex Mansour ñëw def ko ci Serigne Touba, waaye Serigne Diaw def ko ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Cheikh Mamadou Moustapha, moom la Serigne Cheikh fas yéenee def ci ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha mii. Kon def leen ko ci ginnaaw njabootu Baye Serigne Diaw. Nañ maase góorgóorlu bu baax te boole seen bopp bu baax. Boole seen bopp dafa am solo, ndax jàkke jii buñ fiy julli dañuy def sàppe, baaraam yi sànqale ñi ñooy tolloo, lislaam ñu ko sàtt. Kon nañu boole suñu bopp, ndax ku boole sa bopp ak sa moroom rek daal di am li nga bëgg foo toll. Waaye nit ki soo ko xeebalee yitteem, loo nekk mu xeeb ko, waaye soo ko nawalee yitteem rek loo nekk mu naw ko. Kon nañ nawloonte, nañ nawloonte te yéenante lu baax, te kenn ku ne la nga yëkkati sa làmmiñ di ko wax sa moroomum jaam na doon dëgg, te nga doon loo xam ne boo jàkkaarloo moom da ko ko mën a wax te doo ci am looy ragal. Waaye gis nit mu ànd ak nit dem, kenn ki wàññeeku nga taseeg moom naan ko yow diw li nga àndal xanaa xamoo ko nangam ak nangam, ba diggante moom ak yàqu. 40 fan danga ko am, yàlla du la xool du la gis, boo jaamoo faasal ngay doon, te boo ci faatoo da ngay dem sawara, kenn du la mën a ram. Nañ moytandiku takkale jaam ñi te boole suñu bopp, lu ñor sëriñ bi la. Ndax Cheikh Mamadou Moustapha mas naa dajale mbooloo, bi ñu dajee mu ne leen li ma gën a ñor ci seenu ànd mi ngi ci boole ci seen bopp. Li ngeen di wax lépp mi ngi sama ténk lii, bu ngeen boolee seen bopp rek ma jox leen ko. Sëñ Mouhamed Mbacke mas naa wax ne surukat Afrique mas naa wax ne bele boole seen bopp de jaral na ma njëkk goo xam ne bu ma xamoon fu muy jaay dinaa ko jënd teg ko ci seen loxo. Kon ñor na sëriñ bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaan sunu borom mu defal ñu jàmm, defal ñu tawféex, boole xol yi, nawet bi suñ borom àggale ko ci jàmm te ñu murloo ko, suñ borom def jàmm ci dëkk bii. Dëkk bii wuute wuute dëkk bee ñuy wax Njaaréem, amuñu lu ñuy woote lenn, ndax Cheikh Mansour Diaw ci ndigalu Serigne Touba la ko sancoon. Te bant buñ fi masaan dagg dafa am ku koy yenu du wàcce ko ci wala bu Seexul Xadiim. Waa barsàq yi xam nga ko.
Wax nañ ne am na ku ma nettali fan yee weesu ne ma Cheikh Mansour mas naa yenew fii aw say di ko yóbbu Njaaréem, am ñu mu romb ci ay tool, ba ñu ko gisee dañoo toog seenu garab di ko waxtaane. Ca ginnaaw ëllëg sa ba mu ko defaatee, ab pël moo waru fasam topp ci ginnaawam di ko xool ba xam Cheikh Mansour dana wàcce say wala du ko wàccee. Te wax nañ ne say wa 20 nit buñ ko doon yëkkati mënuñu ko àttan. Cheikh Mansour yenu na say wa bustaan ba ak di Njaaréem soog koo teg ci suuf. Pël ba bi mu dellu si waatee dana leen ki ma gis du nit, ndax li muy def nit mënu ko. Jàmbaar jooju nag mooy ki defaloon Serigne Touba lu rëy li ko kenn defalut. Ndax kat nañu fàttaliku ne Soxna Awa Bousso, Soxna Awa Bousso moom moo njëkk a jox rooxam Serigne Touba addiya. Ki ko ñaareel mooy Cheikh Mansour Diaw. Kenn ku ne xam na ne kuy dund jàkkaarloog Serigne yaakaar ko, Soxna Aminata Lo, Soxna Aminata Lo moo njëkk a jox rooxam Serigne Touba. Serigne Cheikh Mansour Diaw moo ko ñaareel. Waaye jàkkaarloog su Serigne yaakaar ko, bëgg sa ci moom lenn, suñ borom war la sa kërug àjjana nga ñeme fa lool, ne ko Mbàkke jekk naa, mën na maa dem barsax. Googu taalibe bi kenn amatu ko. Kon li ñu amaku su néew nañ ko téye te bañ mu rëcc ñu. Ñoo ngi leen di jégalu ci kàddu yi, di ñaan suñu borom sëriñ bi yàgg fi, ñu yàgg ci ginnaawam. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëriñ bi waxoon na ma ne it ne naa ko santatal mag yi dëkk bi ak mboolem nawloon yi fi teew. Naa ko santalit woy juróom yi nga xam ne Baye Serigne Diaw lañ àndaloon di ko liggéeyal. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci taxawaay bi ñu koy taxaw. Rakki bokkam yii nee na mi ngi leen di sant, di leen ñaanal, di leen feddaliwaat, di leen fàttaliwaat yéen taalibe yi. Nee na ku ci gis rakkam na mel ne moom nga gis. Nee na ñor na ko lool, nañ ko jàppal rakkam yii te di leen jox addiya te di leen bëggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Amiin ya rabbal alamin.
Su ko defee wàllu programme bi doog a commencé. Suñu gaynde Caam bu fi jegee moom it na ñëw barkeelu balaa waa daayira Ngengele bi di ñëw. Su ko defee ñuy sant it sëñ bi Caam ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi tuddee ko sax moom def na lu bari ci màggal bi, ñu koy sant bu lu wér. Di sant yi waa Mansar ak waa Njëbal Pël ak waa Njëbal Tubaab. Di sant yi waa Gam Sëri kenn manqué. Di sant waa Looyu yi, di sant yi